أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأسنى خديمه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu bokk yépp, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di ndokkeel sama bopp ci bis bii, di ñaan sunu Boroom tabaraka wa taala mboolem way jiitu sunu Boroom dolli yërmande ak njëggal ci ñoom. Kilifa gu mag gii fi ne ci sunu kanam di jëwriñ yoon wi, ñu ñaan sunu Boroom tabaraka wa taala mu dolli ko tawfiq ak sutura ak ñooñ sëriñ bi ñëpp, defal ko jullit ñëpp bi xurmati Cheikh Xadim radiyallahu taala anhu. Tey ñu bëgg a junju aslëf ci bis boo xam ni ci ñaari bis yoo xam ne weesu nañ benn bi, dëgmal bi ci des, muy 24 ci weeru tubaab wii ak 31 ci weeru tubaab wii, 24 ak 31. Ñu am tuuti luñ ci bëgg a junju, mooy bis bi ñu weesu, muy bisub 24, daa am kun ci tuumaal, waaye moom it nag dàq na tuuma ji. Tuuma ji lu mu dañ koo tuumaal ni ko yow kurul am doom moo la jur, kurul am doom moo la jur, loolu lañ ko tuumaal. Waaye moom it mu weddi tuuma ji ci naka da ko weddee ci ni ki ngeen ni mooma jur te du am doom, man ab jaamab laa, inni abdullah, inni abdullah, aatani alkitaaba wa jacalani nabiyan wa jacalani mubaraka aynama kunt. Kon Isa nee na man duma doomi Yàlla, bu kenn di ma tudd ti tudd Yàlla di wax doom, ab jaamam laa. Nga xam ni boo xoolee Isa bi muy weddi tuuma ji, laata moo wax lu ko Yàlla baaxe ba defal ko ko, dafa njëkk a saxal al ubudiyatu gi ba noppi, wane ni inni abdullah, doog ne aatani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kunt. Kon Isa bu waxee loolu, kon wax na ko li yubtila qawla man iddaa fihi arrububiya. Kon ki koy jiiñ ak Yàlla, loolu la ko tont. Sunu Boroom tabaraka wa taala dellu wax ni dalika Isa bnu Maryam qawlu lxaqi alladi fihi yamtaruun. Isa day wax ji wir ci moom mooy jaamub Yàlla. Kon jeneen wax jurul jooju wérut. Kon loolu nee na ni ñuy melale Yàlla ñoom nasaara yi ci di tudd Isa, di tudd Yàlla, di tudd ak njureel, mu ni wax jooju wérut. Waaye it juif yi, yahud yi, bu ñuy tudd jur gi wala juddu gi, tudd Maryam, wax lu bon a bon, ba tey sunu Borom nee na loola wérut. Moo tax ñoom Yàlla sax rëbb na leen fi barab ni wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtaanan azima. Kon sax ña fonk Isa ba tudd ko tudd Yàlla, tudd ak jur, ña ko fonkadi wormaala di ko ba di wax leneen lu ñaaw a ñaaw, Yàlla nee na kenn waxu ci dëgg. Dëgg gi genn la, mooy Isa jaamub Yàlla la. Yàlla seedeel Isa lan? Seedeel ko ni Isa de moom xanaa yaay ñëw waxal ko lii, waaye moom waxalul boppam loola. Mooy Isa mussa wone ci boppam lu dul ak ubudiyatu. Qaala jal lan yastankifa almasiixu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabuun.
Yàlla nee na Isa de weesele, Isa min bëgg a def Yàlla, Isa moom weeselewul boppam di jaamub Yàlla, nga xam ni mënta am ci boppam lu ëpp di jaamub Yàlla. Moo na tuutut de, woyeful de. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid al aqsa. Foofu lu Yàlla wax? Samab jaam. Bam àggee fan koy tere, lu mu wax? Fa awxee ila abdihi ma awxee. Kon di jaamu Yàlla tuutut, bëgg ko faa bàyyi nag, bëgg a rëyal nit ki ci leneen, loola tuutal lay firi ci moom. Kon Isa mi xam boppam moom weesalewul boppam di jaamub Yàlla. Te nag arab yi dañuy wax ni kullu mri'in arafu bi wasmi idxi, maanaam loo xam dem ba dem ba gën laa xam boppam. Mooy nit ki mënoo koo xam ba gën koo xam boppam. Waxtu woo xamee ne ni nit ki jàpp ne ni nit ñee ko gën a xam boppam, loolu xel mu dëpp la. Wa man yada yaqinahu limal wara yazunnuhu fihi fa xumrun zukara. Sëñ Tuubaa nee na li la wér ci sa bopp, soo xëyee xëy ni ko fa yël bandi bëgg a jàpp waxi nit ñi liñ gëm ci yow, nee na yow moom sooy boo ñu seetal sam xel. Kon Isa moom xam na boppam ba nattal na boppam am mbubb, te mooy jaamu Yàlla la. Ñi wax wax jooju nag, te mooy ñiy tudd Isa, di tudd boroomam, di tudd ak njureel, ñi wax wax jooju, Yàlla wax na ak ñoom fi béréb, benn béréb, yetti wax: bu leen, bu leen, bu leen, yett. Ya ahlal kitaab, laa taxlu fi diinikum wala taqulu ala Allahi illa alxaq. Benn ngoog wala ñaar. Laa taxlu fi diinikum, benn ngoog. Wala taqulu ala Allahi illa alxaq, ñaara ngoog. Wala taqulu thalatha, ñetta ngoog. Kon Yàlla ñiy wax naan Isa nangam digganteem ak boromam, sunu borom nee leen def ngeen ifraat, te mooy weesu ngeen fa ngeen waroon yem, fa ngeen waroon a yem weesu ngeen ko, weesu ngeen fa ngeen waroon yem, ba àgg ci def Yàlla muy Yàlla, def ko Isa, def ko yaayam. Loolu ak jéggi dayo la. Laa taxlu fi diinikum. Te it bu leen waxal Yàlla lu dul la wér. Mooy kon wutal ko soxna, wutal ko doom, benn ci yooyu wérut ci Yàlla. Waaye it wala taqulu thalatha, bu leen ni ñett la, maanaam bëgg ni Yàlla Yàlla la, Isa Yàlla la, yaay Isa Yàlla la. Kon yetta ngoog yoo xam ne sunu boroom wax na ko ñi wax wax ji ci benn béréb ni leen bu nangam am, bu nangam am, bu nangam am. Kon Yàlla bi muy wax ak ñi wax wax ji ni leen weesu ngeen fi ngeen waroon a yem ci wax ji, ni leen it li ngeen wax ci Yàlla it wérut, li ngeen wax ni yett Yàlla am it wérut. Foofu sew-sew bi am ci diggante boobu mooy sunu boroom dafa tudd benn damir ci wax ji, wa ruuxum minh, wa ruuxum minh. Mu nuru ni damir bi dafa am ñu jàpp ni tabiid la, maanaam bëgg a lennal Yàlla ci Isa. Te nag damiri tabiid ak damiri ibtidaul gaayat lu mat a xàmmee la. Lekk naa ci nangam wi bokkut ak lekk naa nangam ji. Akaltu raxiifa bokkut ak akaltu min arraxiif. Kon wa ruuxun minh, xëy na ruuxuk Yàlla tegtalewul ni day dara ci jëmmi Yàlla. Mi ngi mel ni nga ni naaqatallahi gi ni jàng ci Alquran, naaqatallahi wa suqyaha, gëleemug Yàlla gi. Waa ndax tax na muy dara ci jëmmi Yàlla ji? Déedéet. Wa tahhir baytiya li taifin, ndax dara la ci Yàlla? Déedéet. Loolu dafa am ñu ci bëgg a porox ndollu ba bëgg a saxal li Alquran dàq. Waaye ñi wax wax ji, Yàlla dañu leen bu ëllëgee ki ngeen waxal wax ji dana teew, ngeen teew, ma laaj ko ba xam ndax lii ngeen di wax moo leen ko wax la wala déet. Te bu boobaa gannaaw yéen a bokk teewandoo, tontu dana am. Loolu mooy lan?
Sunu borom bu ëllëgee nee danaa wax Isa ni ko: ndax yaa waxoon mbooloo mi ni leen maag sama yaay ak Yàlla ñoo bokk, ñun ñëpp di Yàlla, dee nu jaamu, wala boog maag sama yaay rek ñooy Yàlla, dee leen nu jaamu, ndax yaa waxoon loolu mbooloo mi? Sunu borom ne bu ëllëgee danaa laaj Isa loolu: anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummiya ilahayni min dunillah, ndax yaa waxoon loolu mbooloo mi? Waaye Isa it aw làmmiñam du damm. Bu boobaa dana tontu boroomam ni ko: subhaanak, subhaanak, tudd naa sax sell yow Yàlla, maa yakunu liya an aqula maa laysa li bi xaq, jaaduwut ci man, jëkkut ci man may wax ci yow lu yellut, lii ñu wax du samay wax. Ba ci sax in kuntu qultuhu faqad alimta. Isa loolu mooy tontoom ci kanamu boroom tabaraka wa taala. Bu boobaa nag ku mënta tontuwaat weddi Isa, kon la nga nekk lu mat a seetaat lay doon. Sunu boroom tabaraka wa taala wax nanu kan mooy dëgg-dëgg Isa. Mu ne nu: inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Aadama xalaqahu min turaab. Isa lum leen yéem yéem, Aadama gën koo yéeme, ndax Isa moom lu mën a xew am na yaay. Aadama nag benn ci yaar yi ëmb ko. Kon yéem Isa ba bëgg koo def li nga ko def ci Yàlla, daa mel ni bu waroon a am, daa mel ni ci Aadama la war a am, waaye wërta am ci Isa, ndax mbirum Aadama moo ko gën a kiimaane. Sunu borom teg ca ci won gim nuy won kuy dëgg-dëgg yi Isa, mu ni: mal masiixu bnu Maryam illa rasulun qad xalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kaana yaakulaani taam. Tabaraka wa taala nee na Isa bu leen ko jiiñ kenn ku dut ku Yàlla yónni woon ni mu yónnee woon ñu ko jiitu, yaayam it di ku baax, ku gëm Yàlla, ñu ànd nag di def li nit ñi def, te mooy di lekk ak a naan. Kon foofu Yàlla saxal na ni Isa am mbindeef la boo xam ne li ma composé nit ñépp ci la ko composé, mooy yor ay suux, ay yax, deret ak lu jëm noonu. Li ma sàkke nit ñi laa ko sàkke, ba ci ay siddiit ak lépp li nga xam ne nit mënu ko ñàkk. Yàlla it ci boppam wëlbatiku dàqal boppam nag mbooleem liñ jëme ci moom, dàqal ko boppam dàqin wu sax. Bokk na ca: maa kaana lillahi an yattaxida min waladin subhaana. Bokk na ca: anne yakunu lahu walad wa lam takun lahu saahiba. Yàlla nee na waaw, bu dëgg rek desee, nu may amee doom te fekk am ma soxna? Ba fii ñu koy waxee xel nanguwut am doom te amoo soxna. Doom ju wir ju sharia nangu ne yaa ko jur te amoo soxna amut. Kon doom balaa mën a am day juddoo ci yaar, diggante yaar yu xeetoo. Ab sew sew dafee ne doom mënta juddu te juddoowul ci diggante yaar yu xeetoo. Xam nga weñ gi boo ko boolee woon ko bant, doom mënta juddu. Kon yaar yi faaw ñu xeetoo, doom doo ko mën a judd. Maanaam tey ji xam-xam àgg na ci jigéen ak góor bu nu àndee diir bu yàgg te amuñ doom, ñetti masala dafay nekk. Ñu jël ci kii dara, jël ci kii dara, boole dugal ci ab jumtukaay di saytu, mu neex Yàlla, doom mën na judd. Loolu ulama yu nee na dagan na. Waaye gis nga yaar lañ boole, dañoo jël ca kee, jël ci kii, yaar yu xeetoo. Yàlla nag daa xeetuwul ak dara moom, ba nga naan dama koy boole lii pour gis dara. Benn atte bi mooy dañoo jël ci jigéen gi, jël ci góor gi, dem jox ko geneen jigéen goo xam ne góor gi yoru ko, kooku dëgganul. Mu des nag masala bi nga xam ne moom ci la wuute gi ne, mooy dañoo dajale yaar yi jox ko jigéen joo xam ni moo jigéen ji ñoo bokk borom kër. Waaye loolu xëy na taxuñ li foofu. Li ñu fi bëgg a misaal rek mooy doom moom balaa mën a juddu, yaar yu xeetoo dañuy ànd ba noppi mu doog a mën a judd, te Yàlla xeetoowut ak dara. Kon moo tax Yàlla mëneesu ko askanale dara ci lim sàkk. Kon an yakun lahu walad wa lam takun lahu saahiba. Lam yalid wa lam yulad. Laata mu naan kenn juruma, daa jëkk ni juruma kenn ba noppi. Lam yalid wa lam yulad. Sëñ Tuubaa mu baax mii radiyallahu taala anhu Ci biir lii mu andi ci bayit yu rafet: Allahu rabbul wara qad jalla an adadin, faltaabudu rabbakum waltatruku al adada. Ma ngay wax ak gaaña ni leen Yàlla moom mbindeef yi di kenn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan qatan, wa man bi siwa da jaa qad fanada. Ci lu wir, ci lu dañ sikki sàkka, Yàlla amul ndend. Ndend, maa ngi jàkkaarloog diw di la xool, sama bët ci wetu ndeyjoor wala càmmoñ mën naa am may gis dara loo xam ne bu ma la gisee gisaale ko. Yàlla amul lool, amul nadir. Sëñ Mbay Jaxate, Yàlla jullit du Yàlla, yéefar du Yàlla, dara du Yàlla, Yàlla di Yàlla, Yàlla képp Yàlla. Wa man yusallis faridan malikan samadan fa jahilun wa yulaaqi kullahu l alamu. Yàlla moom boo ko defee muy ñettit, ñàkk a xam moo la ko yóbbee, te sa dara rek du baax, wal iyaadu billahi taala. Mu des dan muy mu des nag bis bii nu jëm. Waxoon naa ci njëlbeen gi 24 ak 31. Ñun jullit ñi ñoo ngi ci bokke noo xam ni day waruñ caa bokke noonu. Lu tax ñoo ngi séddoog ñoo xam ni li ñuy bégee mu neex leen loola day Yàlla nee na ak tooñ féetewu ko kaw. Fekk kuy tooñ nga ànd ak moom ca tooñ nga, ndax mën ngaa rëy bopp ba la koy fekk ca tooñ nga du la ci fekk. Loolu moom bëriwul lu muy am. Kon nañ xam ni ak tooñ deesu ca fekk di fa di jàppale kay tooñ. Ndax li tax mu demee noonu mooy ñaari bis yooyu day ñaari bis yoo xam ni am na baat buñ ci baamoo ko baamuwaat, mooy Isaa nangam Yàlla, Isaa nangam Yàlla, di ko ci baamu. Te Yàlla nee na baat boobu ñaawaay gi ak rëyaay gi foo ko takk weesu na ko. Waaw, lu mel noonu nag lu ci ab jullit di wuti, lu ci ab jullit di wuti? Yàlla wax ni baat boobu saa yu ñu ko waxee asamaan si moom dana xaw a xottiku ngir tiit, suuf dana xaw a xottiku ngir tiit, ba ci montagne yi danay xaw a tasaaroo ngir tiit. Yakaadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqu l ardu wa taxirru ljibaalu hadda an daaw lirrahmani walada. Wax jooju ñuy wax ci bis yooyu, Yàlla nee na daanaka xaw naa mën a xotti asamaan, xaw naa mën a xotti suuf. Wax joojee nag ab jullit wutiwu ca dara. Kon ñun sunu yoon nekku ci wax dëgg Yàlla. Te it nee naa ak tooñ la, te Yàlla kat Alxuraan daa bari ay wa man azlamu, amul ku dàq tooñ ku def nangam, amul ku dàq tooñ ku def nangam. Loolu nag Yàlla da ko ca tudd, tuddar ko ca. Dëgg la, bu Yàlla ne kenn dàquta tooñ ku def nangam, waxaat ni kenn dàquta tooñ ku def nangam te bokkuñ luñ def, li muy firi rek mooy kon tooñkat yi buñ leen dajalee ñii fi dàq tooñ. Kon nañ xam ne ak tooñ la goo xam ne ab jullit nag war na caa génne boppam ba set ca, te gannaaw Yàlla génne woon na ko ca, bu mu ca dugalaat boppam. Nit mënta dugal boppam ci njullit, Yàlla képp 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 moom moo ko mënal loolu. Bu ko Yàlla dimbalee nag ci mbaaxam ba tàbbal ko ca, bu mu sàgganaat nag bay dellu ca loola, bu mu sàgganaat ba lay bu sàgganaat bay dellu ci loola. Te am na loo xam ne ak dellu rek la. Te it ngërëm luñ ci bëgg ci ñoom it mënuñ koo am. Lenn képp moo mën a sedd seenu xol, nga ne leen banaa li ma nekkoon fekk si leen. Walan tarda anka alyahudu wala nasara xatta tattabia millatahum. Li feek néewoo leen ñoo bokk fuñ ne, dafa góor lu jot seen jërëjëf. Te ku am seen jërëjëf ngir bokk ak ñoom lañ nekk, Yàlla du la gërëm mukk, wal iyaadu billahi taala. Kon loolu doy na gàttal ci yaari bis yooyu. Nañ ci bàyyi xel bu baax, te bàyyi ci xel njaboot gi, te bàyyi ci xel njaboot gi, fexe ba di leen dëpp ndànk-ndànk ci loolu ba keroog ñu ciy dëpp, ndax day lu tasaaroo, nuru dëgg lool, nuru lu am solo lool, te du dëgg te amul solo. Ñu daaneele ci bisub démb bi, xel dellu na bu baax a baax ci ku baax ku fi nekkoon di liggéeyal Yàlla, Yàlla yi suturaale ko ab liggéeyam ba fii ñu koy waxee muy am istimraariya, mi ngi jàll, mi ngi sax, mi ngi continuer, muy Sëriñ Saalihu radiyallahu taala anhu. Moom day liggéeyal na lislaam, liggéeyal société bi mu doon dund, liggéeyal réew mi mu nekkoon, liggéeyal na Yàlla ci Ay jullitam te mooy na ci seen kanam ba noppi nag nangoo ànd ak ñoom, nangu leen a teete, nangu leen a laabiire, ba ñu bari ca mbooloo ma xam lañ war a xam, mel nañ war a mel. Loolu liggéeyal Yàlla ci ay jaamam la. Xam nga daa waxoon ni wax joo xam ne moom la sunu Boroom sant sallallahu alayhi wa sallam, mooy su may dox di leen geesu. Sunu Boroom moo ni yonent bi: waxfid janaxaka liman ittabaaka min al muminin. Ñi nga àndal da nga leen a ëpp laf, ëpp leen kattan, li nga man mënuñ ko, waaye nag dee leen bàyyi xel, dee leen bàyyi xel. Waaye boo defee saw manin ci sa kattan, mën nañoo réer ci àll bi, te nag ndam li mooy nga dem te yóbbaale leen. Moo tax mu ni su may dox di leen geesu. Foofu it ñu am lu ñu ci war a jànge nun, mooy ki ni la maa ngi lay geesu, jàpp na ni yaa ngi ñëw. Kon ki ni maa ngi lay geesu, jàpp na ni yaa ngi ñëw. Ki nga àndal te wóor ko ni ñëwoo, jëralatoo ko geesu. Kon nañ xam ni bu ne maa ngi leen geesu rek, li muy firi mooy kon jàpp na ni ñoo ngi ci gannaaw. Loolu nag moo war a am ak lu jiigo yi xat-xat, lu mu yeex-yeex, nañ jéem rek insha Allahu taala. Ndax walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Yàlla moom sartalu ni la faaw da ngay am kattan gu toll ni gi sa baay amoon, ma doog laa defal li ma defal sa baay. Moom danaan la bëggal li sa baay bëggoon, jéem ko rek, ma yemal la ak sa baay. Ci biir liggéeyam boobu ci société bi, liggéeyal na leen yaar yu am solo ci mujtama, mooy wutal na leen kaaraange, wutal na leen jikko ju rafet. Danaa ko misaal, misaal bu xuma leer nañu, waaye dina tane. Mooy kum yar yarin wu wéri wéri wér, nga ne ci ab koñ, nit fanaanoo aw yat ngir moytoo la ko, musuma ko dégg. Yar nit yarin wu wér, mu fanaan ci ab koñ, nit fanaanoo ngànnaay ngir xam ni yàgg yàgg da nga ñëw ci alalam wala da nga luubal ci biir këram, musuma koo dégg. Kon kooku faggul na nit ñi kaaraange ci wet googu. Te nag kaaraange mooy lépp. Gis nga julli mii ñuy waaj a def, mooy li Yàlla gën a fonk. Waaye bu kaaraange amul, dana la may nga defe ko noo xam ni daanaka sart yëpp ay xëtt, te du tee mu nangul la ko. Ngur lan? Ragal gi nga am a tax. Wa ida kunta fihim fa aqamta lahum alsalaa faltaqum taifatun minhum maak waliyaaxudu aslixatahum fa ida sajadu falyakunu min waraikum, ba aaya ja jeex. Kon ragal mooy tax ñu ne ci ab xare, sunu Borom ni kon mbooloo mi nañ leen xaaj ñaari xaaj. Ñenn ñi bu nu amee benn rakka nañ mottali, wala bu nu amee ñaari rakka nañ mottali seen bopp, ñeneen ñëw. Julli googu fi mu toll nii, waaxoog dawak laal sobeek ñàkk jublu xibla, dara yàqu ko. Lu tax? Kaaraange gi nga amut, ragal gi moo may sunu Boroom may ñu jullee ci façon boobu, te fekk wa sart yëpp xëtt nga ko, wax ak lépp mën nga julli gi, te tax julli gi yàqu. Kon kooku li tax mu maye ko mooy adamul amn, kaaraange amut. Waaye mu bokk ci jikko jim leen defaral mooy kum yar yar gu wóor, nga ne sa kër, kenn kuy wax doomam ni ko yow day kër diw bu ma fa déggati sab tànk bu mu fa jam, musuma koo dégg. Kon loolu, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.